Au niveau du service public, ndax dafa gis ne léegi daal moom amatul secret, dañuy briser les réserves. Ah, lu ñu wax tey mu concerné état, bu subaa ñu trouver ko sur la place publique. Déjà, lan mooy sa réaction si loolu?
Damay rafetlu loolu rek bu ko président waxee, dégg naa ko man tam, et ma jàpp rek ni li mu wax lu dëggu la, ndax administration bi dafa mel na lu yàqu, ndax administration jom ak yar ak tëj sa làmmiñ moo ko daan yore. Ñun fekke nañu administration wu Senghor, fekkee administration wu Abdou Diouf, fekkee administration wu Abdoulaye Wade, fekkee aussi administration wu président Macky Sall. Waaye fii nu toll nii, li ma gis ay fonctionnaires ñeme ko def, ñun bi ñu nekkee en activité ba bi ñuy retraité ñemewuñ ko woon. Te ñi nga xam ne ñoo doon njiit itam dañ ci dëgëroon ci loolu ba du ñu may kenn dara ci lii. Dama jàpp nag ni président de la République, le président Macky Sall, dafa am yar. Yar du ëpp sax, waaye dafa am yar bu bare, dafa am lu bare lu muy bàyyi. Te am na nit ñoo xam ni boo seqee ak ñoom, faw nga dëgëral, won leen fulla ak fayda, ba pare di teg yar ci seen kaw. Ndax yenn yi di état dafa am loo xam ni daf koy nëbb. Su nga yow sa kër am na lu fa xew loo xam ni ci sa biir néeg bëgguloo sax mu génn ci ëtt bi. Am loo xam ni dana xew ci ëtt bi, bëgguloo mu génn ci mbedd mi. Rawatina nag état, dafa am mbir yoo xam ni boo ko feeñalee rek, yaa ngi néewal doole sa réew. Maanaam képp kuy sa noonu réew, xam ni lu mu bëgg xam xam ko, bu joxee xaalis wala bu séqee kenn koo xam ni kii dafa ñàkk yar, ñàkk teggin, génne yu ñaaw wala yoo xam ni dañ koy nëbb, du dara ci moom. Yow boo nekkee ci réew mu mel noonu, xamal ni sa bakkan a ngi ci xott.
Mais colonel, yaa ngi wax sànq ne fekkee nga Abdou Diouf, fekkee nga wala boog administration Abdou Diouf ak Senghor, gis kenn sañul woon véhiculer yenn message yoo xam ne top secret la, secret d'état la. Mais on a vu que à partir de Abdoulaye Wade quand même, yenn secret yi dañ ko doon génnee à chaque fois. Vraiment ñi ngi génnee ay secret d'état loo xam ne dañ ko waxtaanee, léegi mun nañ ko sax génnee en direct, fekk ñi ni di ko wax, nit ñi am ko, mu nekk sur la place publique. Lan moo ko waral selon vous?
Jikko yu yàqu, jikko yi ñoo yàqu, te it sanction amatul. Xam nga dañuy wax bo loo lu nit def ci lu demee noonu, ñu ni journaliste la, nañ ko bàyyi. Wala ñu ni politicien la, nañ ko bàyyi. Mais man du ma nangu journaliste ak politicien ëpp ma droit ci réew mi. Man ñemewu ma def loolu. Soo xoolee ñi nekk dans l'armée, lu nekk dañ koy xam, lu nekk dañ koy yëg, mais dañu ni pat. Mosuloo dégg ñu naan armée génn na, mi ngi manifester wala mi ngi envoyé ay yu kenn xamul. Doo ko dégg. Te pourtant ay nit lañu comme ñun, dañu am leen naqar yi, am loo xam ni lii ne kiiwu leen, ñu nekk ci am yar ak teggin, xam ni réew mi la ñuy liggéeyal. Kon li am solo mooy nit ñi nañu bàyyi ku génne wax njombe wala nga génne këyit wu ñu woo xam ni warul génn, ñëpp génn naan way liberté d'expression. Gis nga Binta, liberté absolue amul fenn. Nit ñi nañu xam loolu. Koo wax muy wax liberté, bu fekkoon ni liberté am na, kon téere yii nga xam ni mooy téere diine yi du ñu am, mooy le psautier, la Torah, l'évangile et le Coran. Bu ci nekk dafa la am lu mu lay tere, am lu mu lay sant, ba pare di la nettali ay mbir yoo xam ni yile dañ naan la kii de jamono sàngam defoon na lii, waaye bu mu ko defee lii moo ko ci fekk. Kon amuñu liberté. Fii itam ci réew mi dafa am ay loi et règlement. Xam nga kii di àtte, bu fekkee ni teg na loxo nit, bu fa nekkul woon nag nu muy demee? Nga am àttekat boo xam ni sax day juum, moo gën nga bañ a am àttekat. Xam nga ban àttekat moo dul juum? Mooy sunu borom subhanahu. Alaysa allahu bi ahkamil hakimin. Moom rek mooy wax lenn te juumu ci. Kon bu nit ñi seetee Attekat bi ni: ah, diw mii de wax na nangam wala génne na këyit sàngam, te këyit wii dañ ko war a nëbb ndax kaaraange réew mi ci la aju. Mu dem ñu féttéeral génne këyit yooyu di ko génne ci mbedd mi, ñu teg ko loxo, ñëpp jóg ni nañ ko bàyyi. Nañ bàyyi loolu.
Mais nañ ko bàyyi, mais est-ce que waruñu commencer aussi si ci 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 ca ca pa ca ndorteel ga? Parce que gis nañ ne ci administration Senghor, administration Abdou Diouf, du wax fonctionnaire laa woon sax, vraiment lu ñëpp la da doon rafet, da doon seddal xolu ñu bari. Mais léegi suñ jëlee politiciens yëpp indi leen ci administration yi, est-ce que on pouvait s'attendre au contraire de ce qui nous arrive?
Waaw, dafa am ñoo xam ni dañ leen dugal ci haute administration bi te jaaruñu fi ñu war a jaar. Xam nga, bu njëkk École nationale d'administration dafa nekkoon référence, École nationale d'économie appliquée, ENEA, dafa nekkoon référence. Bu dee militaires yi, am nañu ay école militaire yoo xam ne yile dañ leen di former. Mais léegi da ngay jékki-jékki kenn ñëw ni la am naa master en nangam, master nangam, ñu jël la parce que simplement tu es un acteur politique, ñu confier la loo xam ne lii xamuloo valeur bi ni mu demee.
Nga jël ay secret d'état di ko
di ko génne. Loolu moom mooy li yàq réew mi. Te jàpp naa ni am na sax bés man bind naa benn article, yàgg na ci temps yi passé. Ni ma ko titré woon mooy: "Monsieur le président de la République, votre administration ne répond plus." Xam nga lu tax? Da ngay bind benn administration, mu mel ne bindoo kenn. Lettre morte. Alors te kenn amul droit usager bind la te doo ko tontu.
Dëgg la.
Xam nga lan nga war a def? Bu ñu la bindee, ñaari solution nga am: soit nga faj aajo kooku, wala nga ni ko mënul nekk, wala yow ci sa bopp nga. Ñaar yooyu mën nga ci tànn benn. Ngi aju rek ci yow li nga mën. Waaye li nga amul droit def mooy bañ ko tontu.
Dëgg la.
Bu la woowee téléphone, war nga ko wuyu. Ndax léegi yomb na. Bu njëkk da nga daan bind lettre, tàppe, tamponné, numéroté, yóbbu poste, dugal ci enveloppe, yóbbu poste.
Te da nga am courrier, Da nga am retour de courrier.
ay fan. Voilà, léegi da ngay amee sa téléphone.
Dëgg la.
Ku la yónnee dara, nga tontu ko immédiatement. Barki démb dama yónnee le ministre Serigne Mbaye Thiam. Ma am sama benn village, parce que man je suis chef de village fële ci Cumaade Ngéyeen vers Ñomre. Ñu am problème mu ndox, l'eau est saumâtre, dafa neexul.
C'est le ministre de l'eau, ouais.
Ma yónnee ko, mais immédiatement dafa ma mettre en rapport avec le directeur général de l'OFOR. Te par texto.
Absolument.
Mais xam nga, ñëpp mën nañu def loolu.
Dëgg la.
Mënul de lettre yeeg ay yooyu, loolu amatul léegi. Mais tontu dañ ko war a def. Gis nga, Senghor dafa naan def li ñu daan. Man fekkee naa administration Senghor. Senghor recevoir na ma, j'avais 24 ans. Mais bu ma bindee lettre, daf lay yónnee une lettre d'attente de deux lignes. "Oui, monsieur Momar Gueye, nous avons reçu votre demande de nangam ak nangam. Nous vous répondrons wala nous vous mettons en rapport avec le ministre nangam." Ba pare bind lettre ministre boobu ni ko: "Monsieur, voilà, je vous transmets la lettre de monsieur Momar Gueye, vous me rendrez compte." Loolu moo amoon. Waaye léegi da ngay at da nit day nekk un DG wala un ministre wala dara, nga yónnee ko dara, du la tontu. Man nag am naa ay exemple yoo xam ni quand même, am naa ay exemple yoo xam ni macha Allah. Par exemple, le ministre de l'Intérieur, le ministre Antoine Abdoulaye Félix Diome. Xam nga ni ko kenn ëpp ko ay responsabilité.
Dëgg la.
Fu ma ko yónnee texto, mu tontu ma immédiatement, même bu dee mais lu tax ñeneen ñi mënuñu def loolu? Am na ñoo xam ni dañu mel ne même suñu borom sax boo ko kiiyee daa am retour. Mais ñoom dañuy nekk seen bureau yi, nekk lu ñu tontu nit ñi. Président wax na ba sonn. Man nag su ma doon moom, ku ñu na nemmeeku ci yu demee noonu, ma teggi la teg fële.
Mais justement, président mënul contrôler loolu yëpp. Est-ce que aussi loi am na fi pour vraiment ku fi def naka su dul noonu ñu teg ko ci sa kaw par rapport secret de au niveau du service public, mais appliqué wuñu ko? Est-ce que bu ñu indiwaatee code de la déontologie dina jariñ dara? Est-ce que on devrait pas aussi wàññi politisation bi nga xam ne am na dans l'administration?
Waaw, kooku nag xam nga.
Parce que tant que mi ngi fi aussi, rien ne va changer.
C'est le choix des dirigeants. Parce que am xëy na ki nga xam ni président buy tànn nit, di tànn Momar Gueye di ko teg fenn, day am yaakaar ci moom, yaakaar ni kii kat am na yar, am na teggin, dana respecter ñii nga xam ni ñooy usagers yi wala nangam ak nangam. Waaye am na ci ñoo xam ni c'est de l'hypocrisie pure. Dañuy ñëw won président loo xam ni disponibilité ak lépp, mais bu ñu xasee ba dem seen bureau, mais beneen nit la ñuy doon. Il faut que ñuy seet nan la ñuy mën a sonder Ñu mel noonu nekk ci biir administration yi, polluer ko, duñ ci def li war, duñu def li nga xam ni c'est manque de loyauté totale la. Buñ ko xamee, on les enlève. Man récemment amoon naa benn cas bu ma bëggoon gis benn chef de service ci benn service bu mag fii. Mais dama mujj bind benn article dans la benn contribution dans la presse ni je veux rencontrer le directeur général de. Wax li may wax yëpp. Mais je vous assure. Mais gis nga, quelque temps après, Ñu woo ma.
ñu woo la.
Te ñëpp mënuñu ko.
Waaw, presse mooy
Kii ko jóge Cumaade Ngéyeen laa ni day ñëw fii pour gis ki nekk impôt et domaine wala ki nekk fale tribunal. Mais kooku mënul loolu.
Absolument.
Nañu yërëm ñi nga xam Waaw, xam nga man ñi sama bopp sax.
très inaccessible moom. Politiciens yi nga xam ne moom la ñuy yóbbu ci boppu ministères yi ak direction publique yi sont très très
Duñ ko tal parce que booy wootee ñu yaakaar ni da nga leen di ñaan xaalis wala dara. Mais même bu fekkee ni yu mel noonu, man daal léegi amatuñu benn raison di bañ a tontu nit ñi, parce que ku nekk am na téléphone. Loolu ku la bind, yónnee la message wala dara, nga tontu ko téléphone ni ko di jot naa sa lettre, danaa ci bàyyi xel nangam ak nangam. Loolu bu amoon, président du soxla muy wax premier ministre. Xam nga lii sax gàcce la.
Vraiment.
Di dem ba ay fonctionnaires ñu seen premier ministre di leen wax naan bàyyi leen li ngeen di def wala nangam ak nangam.
Wala ñu teg fi code de déontologie.
Oui, non.
Vraiment, oui.
Loolu la, xam nga pratique administrative dafa am. Bu njëkk École nationale d'administration yooyu dañ ko doon jàng.
Mais justement da ngay gis kenn koo xamante ni dafa jógee ci privé bi rek.
Ñëw.
Ñu versé ko dans l'administration, du am formation.
Du ko xam.
Gis koo xam ne dafa dem à la retraite, continuer di distiller parce que dafa am ay coloration politique, ay information yoo xamante ni
Am na ñoo xam ne nag, c'est par pure incompétence moo tax ñuy def yooyu. Mais ku xam dëgg-dëgg administration di nga xam ni, gis nga, ma nettali la benn cas. Le ministre Djibo Leyti Ka. Dal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Dama naan toog moom, ñu nekk en réunion. Secrétaire bi woo ko ni ko diw ñëw na, daf la soxla. Xam nga nu muy def? Daf ñu naan may leen ma une minute. Génn.
Wallaay ndeysaan.
Recevoir kooku ci couloir bi. Woo benn conseiller ni ko occupe-toi de lui. Nangam nangam, jox ko ay directives. Ba pare ñëwaat toog. Gis nga ñooñu ñoo xamoon la ne administration.
Dëgg la.
Mais léegi gis nga da ngay ñëw di ci benn service, ñu toog loola ci couloir bi. Nga gis chef bi ñëw romb. Fërëx fërëx fërëx.
Du sax nuyoo.
Du nuyoo sax. Benn bés dama dem fale ci service des impôts et domaines bu Mbour. Ma fekk fa benn chef de service boo xam ne mi ngi tudd Isma Touré. Ma ñëw toog, xamuma, xaw ma ko, mais gis nga bi mu ñëwee dafa dugg ci bureau yëpp. Ku nekk mu nuyu la. Mais am yar, am teggin, xale boobu.
C'est ça.
Dama koy ñaanal fu ma toll. Te su ma sañoon fonctionnaire yëpp mel noonu. Nañu góorgóorlu te yërëm njiitu réew mi nga xam ni moo leen tànn. Wóolu leen, teg leen fenn, nañu rafetal liggéey bi. Parce que bu ñu ko deful rek danañu yàqal réew mi, yàqal njiitu réew mi. Ba pare si ñoom ci seen bopp danañ leen xàmmee ci ñoo xam ni xamuñu administration, respecté wuñu administration, kon jaruñoo jox dara loo xam ni lii askan wee ko moom.
Mais état aussi dafa war di réagir, di sanctionner, mais tant que impunité mi ngi fi aussi, rien ne va marcher.
Xam nga problème bi mooy loolu. Li ma la wax léegi. Léegi gis nga sanction dafa ànd ak doomu aadama. Il faut que ñu leen di sanctionner. Looloo tax ñu naan bul def lii, defal lii. Sanction dafa war a am. Waaye bu fekkee ni itam ku def dara ñu jàpp la ni deful dara, te kay wax deful dara xamul li xew. Léeg-léeg nga gis koo xam ni juge tribunal moo koy teg loxo. Nga gis ñëpp ñëw, non non non, nañ ko bàyyi. Nangam nangam. Gis nga bu ñu demoon ba juge bi génne dossier bi.
Wallaahi.
Yow Binta, nga nekk di défendre kenn.
Dëgg la.
Nga ñëw, man ma nekk juge bi, nga naan ma non, fi nga ko, li nga ko tegaloo ko, ma génne dossier bi ni la Binta, ma ne ko dugal ci néeg bi, nga jël kii xool ba xam.
Wallaay, mi ngi Da ngay waaru sax.
Gis nga boo fa demee, nga xool affaire yi.
Dëgg la.
Boo moytuwul da ngay daw génn.
Absolument.
Kon nit ñi nañuy maandu, nañu ragal Yàlla te bàyyi lu nu nii ñu ni kilifa yi baal leen leen naan yow yaa ngi nii naan amul sanction. Te nit ñi ñi ngi naan woy léegi Sénégal ku wax rek ñu jàpp la, ku wax rek. Na nit ñi téye seen gémmiñ tey wax lu ñu xam. Man loolu laa xam. Gis nga, il faut respecter l'état de droit. Boo respecté wul état de droit, da ngay yàq sa réew. Te képp koo xam ni da ngay yóotu, même bu fekkee ni politique la ngay am looy yóotu, na nga xam ni ëllëg ak si biir boo jotee li ngay yóotu, daa bëgg nit ñi di la déggal ba pare di def lu jub, di def lu rafet. Kon ñoom nañu tàmbali ci loolu.
Mais lan moo waral tey jii ñu egg si foofu, pratiquement foo laal rek féppay metti, vraiment ñu gis yenn jikko yi yoo xam ne xamuñu ko woon. Tey jii ñàkk xotti worma yi, waxante lu ñaaw yi, waxante lu bon yi, yéene kenn yéenetul.
Sa dara sa morom, da ngay nekk à visage découvert di saaga ay kilifa diine. Ah, loolu nga xam ne Sénégal xamuñu ko woon, tey dañ ko xotti. Lan moo ko waral?
Tey rek laa doon waxtaan ak le gouverneur de la région de Thiès, monsieur Alioune Badara Mbengue, ku baax. Ma ni ko man fekke naa bi Senghor ak Lamine Gueye di politique.
Dëgg la.
Fekke naa politique gu Senghor, fekke naa politique gu Abdou Diouf, Ablaye Wade, ñoom ñëpp fekke naa ko. Gis nga Saint-Louis dañ daan def bu ñuy politique, nga gis ñi faral Lamine Gueye. Dañu fentoon benn woy. Woy wi dañ naan boppu Lamine in pétrole ko, dañ naan boppu Senghor in pétrole ko in taal, boppu Lamine in brillantine in faune. Ñii faral Senghor di wax boppu Lamine in pétrole ko in taal. Xam nga ci loolu lañ jóge. Nga dégg Senghor di wax Abdoulaye Wade laay njomboor. Nga dégg Abdoulaye Wade di wax Abdou Diouf monsieur Forage, madame Moulin. Nga xam ni ay tooñante la yoo xam ni kenn du jàll ci waajuru kenn. Ndax saaga baaxul.
Dëgg la.
Saaga baaxul. Te Yàlla xam na ni am nañu président boo xam ni bu meloon ni ñeneen ñi kon kenn waxatu ko. Ndax moom damay jàpp ni nekk na koo xam ni il ne répond jamais à la provocation. Il ne cède jamais au chantage. Te li ma gis itam, il respecte tout le monde. Kon boo amee président bu mel
Président buy defante la nag. Est-ce que internet moo yàq jikko yi?
Non,
ñu koy waxee, est-ce que internet la?
Non, du defante. Man jàpp naa li ma gis, man je suis faruma kenn. Dama am statut boo xam ni faruma kenn. Mais li ma gis day tontu rek li nga xam ni moom mooy li am. Maa ngi remercier bu baax, di féliciter TFM. Ndax TFM, RFM benn ngeen. Alaaji Assane sama xarit, am na loo xam ni lu rëy la.
Dëgg la.
Te xam nga lu ko ko may? Yar ak teggin.
Dëgg la.
Su fekkoon ni day nekk di taakale président bi ak di ko ñàkke teggin ak yooyu, kenn du ko woo.
Déedéet.
Gis nga, mën nga am li nga bëgg ci interview.
Dëgg la.
Ci yar ak teggin.
Dëgg la.
Mais journaliste yu bare dañ yaakaar ni tant que taakale wuñ la, nekkuñu di la joxar bi ak di la agressé, du ñu am li ñu bëgg.
Dëgg la.
Donc yéen joxe ngeen une leçon universelle à tous les journalistes, à toutes les télévisions, ni leen wax leen ak yar ak teggin. Su ko defee li ngeen bëgg da ngeen ko am. Te kilifa gi itam du gis ni dañ koy yàpp wala dañ koy wàcce.
Mais malgré tout, li ma lay wax sànq, ma ne la est-ce que internet moom moo dolli gën a yàq jikko yi? Parce que yaa ngi wax Alaaji Assane ak interview bu nga xam ne ñëpp rafetul nañ ko, mais gis nga li ci topp, liñ teg ci kawam, liñ ko yàq deram, li ñu ko saaga avec méchanceté d'ailleurs, te kenn bër gratuite, kenn xamul lan moo ko waral, lan moo tax de façon globale méchanceté boobu tey jii érigé wu en règle pratiquement chez nous.
Gis nga Binta, dafa am lu am ci réew, ci àddina bi. Mooy gis nga doomu aadama, dama koy bind yenn saa yi, ma ni l'être humain est la créature la plus cruelle et la plus stupide. Xam nga dañuy wax toujours ni ñoom man du ma mala, du ma nangam. Man j'ai étudié les mala, xam naa leen, dama leen xam. Mala yi du ñu rey seen semblable. Doo gis mukk gaynde gu rey geneen gaynde. Doo gis nag wu rey weneen nag.
Déedéet.
Doomu aadama ngay gis mu jël paaka wala fekk jigéen rey ko, fan yi passé Tiwaawan, rey ko ba pare lakk ko.
Dëgg la.
Donc li ma wax dama koy confirmer. Doomu aadama moo gën a cruel. Maa ngi gis ay vidéo yi temps yi au Soudan, ñu jàpp ay étrangers di leen massacrer. Mu gën la gën ma gëmloo ni doomu aadama moo gën a cruel ci li Yàlla bind. Te cruauté boobu nag moo nekk ci jikko yi fii. Ñun nag dafa amoon ñu daan difi loolu. Mag ñi dañ la daan yedd. Soo ñu def ci dara da yaa ngi ragal nit ñi xam la. Mais gis nga bu fekkee ni yow mii wóor na ma ni yaa ngi jógee ci reen bu dëgër, am ay mbokk, am na yoo xam ne ñemewuloo ko wax fii. Am na yére yoo xam ne ñemewoo ko sol. Boo ko defee, boo ne wóor na ma ne am na seen nijaay joo xam ni cëy boo defoon yenn yi, foo mën a fekk dana nekk Dana la fa fekk.
waaw waaw Dëgg la. Doo ko sax ñeme. Doo ko ñeme sax.
Ñu lu mel noonu nag moo bareetul léegi. Ndar laa dëkk.
Dëgg la.
Gis nga Ndar, ñëpp la jur. Moo tax kenn du wax ndar ndar. Ku wax ndar ndar, d'accord ma ak yow. Doomu Ndar la ñuy wax.
Doomu Ndar.
Ndax foofu boo fa nekkee dañ naan sunu doom la.
Wallaahi.
Faute boo def daa gis ku génn dal ci sa kaw. Man am na yoo xam ne ñemewu ma ko.
Mais am na loolu nag justement li ngay wax noonu, nit tey dóor doomu jàmbur kenn sañatu ko. Boo ko sañ, boo ko defee dinañ la yóbbu police wala ñu wax la si naka su dul noonu. Tu préfères dem sa yoon, xooloo gisoo. Mais lan moo tax, kan moo faillir quelque part ba suñu éducation bi nar a yàqu?
Xam nga sunu aada ak sunu cosaan Wolof di ko wax mbatiit. Mbatiit mooy culture, maanaam li ñu yare, li ñu gëm, suñu maam yi nekkoon ci, loolu la ñu won gannaaw, dem wàll ji feneen.
Dëgg la.
Jël jukkoy tubaab, jël jukko joo xam ni bokkul ci ñun.
Dëgg la.
Ñu bëgg jël loolu, ku nekk naan way droit de l'enfant, droit de ceci, droit de cela. Looloo yàq mbir mi.
Dëgg la.
Waaye réew moo gis dafay am ay kilifa yoo xam ni seen baat dañ koy dégg. Tey jii am na ñoo xam ni ñemewuñu, waxaat naa ko, ñemewuñu génne yenn kàddu yi ci seen gémmiñ, parce que bu njëkk, xam nga, ñun kaso amuñu ko, xamuñu ko.
Dëgg la.
Kaso, non, non. Gis nga, boo defee dara, boo defee dara, dañ lay woo ci penc mi, duma la, wala ñu xas la, wala yow ci sa bopp nga gàddaay dem.
Wallaahi. Dëgg la.
Amuloon kaso boobu. Nit ñi seen bopp ñoo amoon yar. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ni day wax njombe loo xam ni lu rëy lay doon, mu wër la ni kii bu amoon reen bu sax fii, ñu naan kii de diwo diwey maamam, diw mi kay di kay maamam, kii ay maamam, nangam nangam. Du ñeme wax loolu. Ku ko jur, ñu ni diwa ko jur, ban dëkk la bokk, ñu ni nangam. Mais gis nga ñi ngay gis fii, soo leen gisee, boo laajee kuy ndeyam, kuy baayam, ay ñu dul dara foofu lay mujj. Moo tax du ñu rus wax ñaawtee fi, du ñu rus def njombe.
Dëgg la.
Te gis nga nit ki bu fekkee dafa bëgg nekk doomu aadama, dafa war am jom, dafa war am jom, dafa war a jub. Gis nga, boo amee jom, da ngay am looy bañ, da ngay bañ ku la yedd.
Dëgg la.
Te itam doo wax mukk njombe.
Déedéet.
Foo nekk yaa ngi naan: "Ah, lii de su ma ko waxee du rafet ci man."
Jéppi ma.
Kon du ma ko wax.
Dëgg la.
Loolu nit ki mooy yar boppam ci loolu.
Dëgg la.
Nga jub itam, jub. Gis nga, la droiture dafa am solo. Nga amit le sens de l'honneur.
Dëgg la.
Moo tax suñu armée yi, suñu force de défense et de sécurité, ñoom ñëpp da nga leen di gis ñu ni on nous tue, on ne nous déshonore pas. Ñii di nekk ci mbedd mi di taal ay oto, di yàq yi fi jàmbur, mais bu fekkee ne dañuy fooyee seen bakkan, mais à la limite nañ jëm dans l'armée, dem au front. Au moins foofu bu ñu leen fa reyee, honneur la.
Dëgg la.
Champ d'honneur la ñu daan. Waaye nekk di foo ci sàcc yëfu jàmbur ba ñu rey la, ñu ni doomu diw ak diw de dafa doon sàcc ba jam nañ ko fetal. Loolu lu gën a ñaaw loolu.
Mais professeur, colonel, tey jii pour jeexal na, comment on doit faire bu fekkee l'école quelque part faillir na, l'éducation de base amatul, l'État dafay reculer, les intellectuels comme vous par exemple, ñu ci bari nangootuñu wax. Yow sax ñu ngi lay rendre grâce parce que yow da ngay wax sa li nga xalaat, mais intellectuel boo woo tey mu ne la du ma ñëw parce que ragal na bu génnee ñu saaga ko wala ñu menacer sa famille. Comment on doit faire pour redresser li nga xam ne moom moo fi nekk?
Xam nga lu Sëñ Tuubaa wax, sama sëriñ bi, nee na képp ku ñu saaga mu fayu moo gën a bon ci saaga.
Wallaahi.
Loolu la ñu jàngal.
Dëgg la.
Ku doon saaga tey ba ëllëg, man sama yoon nekku ci loolu. Te nag xam nga saaga ñëpp a ko mën nag. Xam nga kuy saaga rek da nga ñàkk jom.
Dëgg la. Wallaahi.
Parce que léeg-léeg ngay saaga koo xam ni Poème la lay saaga, poème la lay génneel.
Dëgg la.
Am na.
Dëgg la, dëgg la.
Kon waaye dafa baaxul.
Dëgg la.
Dafa nekk loo xam ni amul njëriñ. Kon lu tee ñi xam lu baax di ko wax ak di ko jëfe, nañu continuer di def loolu.
Dëgg la.
Ndax di gis ni rek ñu bon ñaa nga nee di ñëw, nga daw bàyyi leen ak sa kër.
kenn démissionné. Wallaahi.
Loolu du fi amee.
Dañ koy taal jëppét.
Mu ngi noonu. Loolu daal mooy li am, te man loolu laa jàpp.
Dëgg la.
Ndi parents yi itam nañu góorgóorlu. Man de ak li ma kii yëpp, am naa ay, Yàlla dafa ma may ay doom yu ndaw. Ñeent lañu. Ñett yi ñu mag lañu tuuti, am nañu 11 ans ak yooyu. Dañuy jàng alxuraan. Damay toog ak ñoom di leen wax ak ñoom comme kuy wax ak mag.
Dëgg la.
Léeg-léeg bu bu professeur Massamba Gueye di def léebam yooyu la, ma ne leen kaay leen déglu.
Xale da ngay wax ak moom. Massamba, ñu koy nuyu, wallaay.
Léeg-léeg sax ñoo ma naan du ñuy déglu professeur, ma taal rajo bi, ñu toog ci oto bi di déglu.
Dëgg la.
Kon nit ñi nañu jéem a yar seen doom yi.
Dëgg la.
Nañu bàyyi xel ci ñoom, waaye naan sama doom mënaluma ko dara.
Nga bàyyi ko mu mel ni bàyyi ma rek.
Waaw, mënaluma ko dara.
Dëgg la.
Même mala yi sax dañ leen di yar.
Démission la. Wax dëgg Yàlla.
Dafa am ay règles yoo xam ne yi c'est les lois de la nature.
Dëgg la.
Kon nit ñi nañu góorgóorlu, xam ni sunu borom indiwuñu fii sànni ñu sans ñuy jaar ci ay règles, di am lu ñuy moytu, di am lu ñu war a def.
Dëgg la.
Loolu ku ko yaakaar, yow mën nga jàpp ni doo doomu aadama, leneen nga, waaye doo doomu aadama.
Dëgg la, colonel Momar Gueye di écrivain, ñu ngi lay gërëm, sant la. Yaa ngi jógee Thiès ci journée internationale des écrivains. Moom la.
Oui, c'est la journée mondiale du livre et du droit d'auteur.
Du livre Waaw, tey ngeen defee ko INEFJA Thiès.
INEFJA lañ ko def avec sous la présidence du ministre Aliou Sow, qui a fait un discours extraordinaire.
Xam naa waa Desk Culture dinañ ci ñëwaat, ñoom Anna Rocha, RFM.
Vraiment jàppale na jeunes non voyants yi nekk foofu. Am na lu mu leen baaxee foofu. Maa ngi koy rafetlu bu baax a baax. Vraiment, le ministre Aliou Sow jàmbaar la daal. Yal na ko Yàlla
Am na solo, colonel, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax ci déplacement bi. Dem publicité, gannaaw publicité yi ñu teewaat fi pour le journal.